Ligue 1 sénégalaise, Jambar ak Casa Sports di wéy di nekk leader ci boppu poule A ak B. Jambar moom ci poule A dafa daan US Gorée 1-0. Casa Sports ci poule B bi nag, ñoom dañoo ñëw démb fii ci Ndakaaru jële fi match nul 0-0 ci seen diggante ak AS Douane. Beneen résultat ci Ligue 1 bi di Wakam, champion en titre, defati match nul ci digganteem ak équipe bu Compagnie sucrière, ku nekk dugal benn ball. Bi nag di juróom-benneelu match nul bu Wakam ci juróom-ñeenti journée, muy résultat boo xamee ni métti woon supporter Wakam yi lool ba ñu andi woon fay jafe-jafe ci seen diggante ak seen équipe, ndaxte ñoom daal bëggatuñu entraîneur ba. Entraîneur bi moom di naqarlu match bi, gis ni mënoon gagné Compagnie sucrière. Abdou Salam Lam dañ koy teewlu ci micro Sayer Ansa Diop ak Ablaye Diallo.
Sant Yàlla ci en tout cas biñ ko jeexalee quoi ci jàmm. Effectivement, match bi tey match 3 points la woon, amoon nañ ci yaakaar. Bon, xale itam football nañ ko, bon, Yàlla itam joxoon nañu ko, mais dañ ko raté. Donc je pense maa ngi xalaat penalty bi nu raté. Bon, d'habitude également bu nu daawee dugal but kenn du nu jot, ba tey CSS quand même jot nañu. Mais li ma ci bëgg wax rek mooy que xale yi en tout cas dama leen di gën a encourager pour ñu gën a liggéey, parce que tey joxe nañu lépp li ñu bëggoon et puis bëggoon nañu victoire bi, ñëpp gis nañ ko. Football nañu, match bi neex na, am nañu ay occasion, am na bu dugg, am na yu duggul, mais je pense que football moo demee noonu.